Tontu Amsatou posé, calme, xam li nu wax, xam darajaam bi ñu ko jox, mu nangul nu ko ñëw. Yàlla sédd na ko ci ndombo tànk, fu nu daje mu wala reconnaissance ak yeneen ak yeneen yu kenn mënul wax.
Alors honorable, man benn question laa am. Lan nga jàpp ni tey moom la ñu jox président comme garant, wala ci lan la sukkandiku ba def li mu def? Maanaam loolu bëgg naa ko xam, comme li nga expliqué fi ngeen jaar yëpp, ni affaire yi demee, relation avant politique, pendant politique, ba fi ñu toll ak fi ñu ja fi ngeen jaar yëpp, lan nga jàpp ni moom moo ko war a jaral yëf yi yegg si fii?
La réponse tu l'as, fekkee nga ko, dañ ci dul bàyyi xel.
C'est vrai que fekkee naa ko, mais dama bëgg a xam lan la.
Mais la réponse benn bu njëkk bi, Ousmane nee na la: alors que nous étions en prison, ma dégg ni ku nekk mi ngi koy recevoir, ma ñëw ni ko: oh oh oh, attendez, ku nekk ngi ñëw ngay recevoir, arrêtez, di ko préparer pour mu nekk le dirigeant du Sénégal. Mu ni ko: non, boo xam nga am na loo xam doo ko kii, mais man personne ne peut m'influencer. Ñu continuer. Génnandoo, Ousmane ànd ak moom campagne. Bi mu demee ba xam ne xat na, xaju fi, ñu séddoo dëkk bi, mu jox ko li gën a yomb, dem doxi li gën a diis. Ba pare boole kaak kàngam yépp, ñoom Abdourahmane nag, ñoom mi meeg, mu jox leen ni leen ànd leen ak moom, man ma ànd ak li gën a metti.
Dem ci les.
Campagne yu Ousmane gën a xumb bosam. Am na ñu wote waa Ndar, ñu toog ba 4 heures du matin, Ousmane soo fay dugg, waa Ndar daw di ko seeti, gisuñu Diomaye. Suñu defee seen bulletin daal leen Ousmane a tax mu falu. Wax wax yu rafet yi. Maa ko yéene siège bi. Maa toog 10 at bëgg koo fal faf moom.
Je veux un premier ministre super fort.
Je veux un premier ministre super fort. Ma seede ni Ousmane ni mu téye tey primature, ni mu téye réew mi laa wax. Bis bu ko ñàkkee dana ko rëcc toute sa vie. Ñu àggale, ñu toog tuuti, Ousmane gis ni gaañaa ngi yey noppam: vous êtes le président. Pourquoi? Parce que rigueur bi mu def primature la ñu digge woon, la rupture dafay am. Di cof di def sa poche amatul, di cof di joxe amatul, heure bu la neexee jël roplaan ànd ak ku la neex dem fu la neex amatul, def ay marché këtti këtti, mu rassemblé yépp toog. Cadre gaa ngi bax mais tuuratul ba sànqale ñi mën a for. Ma ne cadre gaa ngi bax mais sauce bi tuuratul ba sànqale ñi mën a ñoom, te gaa ñi nag sànqale yooyu lañ soxla la ñor.
D'ailleurs loolu Honorable, doguma la, am na ñu ko commencé wax ni même service yi léegi voyage yi dañ limité nit ñi.
Mais moom laa la wax.
Mënatuñ yóbbu ñu bari.
Voyage da ngay am ordre de mission, da ngay ñëw waxanteeg moom, mu xool li ngay def objectivement, foo jëm, ñooy àndal. Hôtel ya ngay dal sax da nga koy lijjanti. La rigueur est tellement forte que daf leen di gêner. Ñu ñëw auprès de lui ni ko: mais yow.
Yaa Moussa, waaw.
Yaay président.
Foofu la problème bi nekk, dafa mel ni.
Nag honorable, waxtaan bi nag mi ngi doog a neexati. Restez scotché de, dara xewagul. Parce que am na ñu ne ndax du ñu jëm vers benn cohabitation goo xamante ne nag dina gën a fragile, parce que Ousmane, yow da nga ne woon di nga ko doole.
Waaw.
Yaa ko waxoon.
Waaw.
Jamono dox, Ousmane taxaw ci Assemblée nationale. Mu mel ni doole googu ñu ko digoon yombalatuñ ko.
Non, xam nga
Léegi ak ni mu waxee barki démb, ndax sax ñenn ngi jot ni est-ce que sax duñu remanier?
Maa ngi yegg si.
Ah, kon baax na, lii sunu kanam.
Bi muy dox di dem.
Waaw.
Yaay président. Mais y a certains faits yoo xam ne mais président yaa war a décider. Coow li bare, mu ne toq ci loxo Ousmane. Ousmane est aussi informé que lui. Mu ñëw ni ko ñii di wax ak yow, bu seen pexe juboon doo falu. Attention, dafa am lu ñu wax ak teg askan bi. Duñ ko wàcc, loolu ñoom nekkul seen objectif. Il dit: personne ne peut m'influencer, personne ne peut m'influencer. Mais wax jooju évolué na ba àgg foo xam ne du ma ko wax fii.
Mais parmi les influences, dafa am nit ñoo xamante ni for naa ci wewu béy. Est-ce que loolu nga gëm ni Abdou Diouf ci la bokk, ni Alassane Dramane Ouattara ci la bokk, ni Paul Kagame ci la bokk?
Ak ñeneen ak ñeneen.
Ah.
Noo ko analyser?
Ak ñeneen ak ñeneen.
Ak comme ñan?
Ak essentiel.
Man ñooñu cité naa leen.
Non, xam nga dañuy wax. Non, wuy ma.
Mais père, Père.
Dañuy wax dans le cadre général.
Général, wante
C'est-à-dire que doo ciblé pour nit ñi comprendre lan moo ñu indi fii.
Lan moo ñu fi indi?
Mooy la ñu diggee ñii di wax ak yow yéy sa nopp. Ousmane wax ko baat bu rëy. Nopp bu yàgg déglu dana dégg.
Wallahi azim.
Gis nga bopp bu lay wax nga naan déet, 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 bopp dina tay ni nii. Soo toogee pendant un an naan déet, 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 yow doo ko tey, mais sa boppay tay ni nii. Ñu waaw benn yoon. Ma wax ak moom benn, wax ak moom ñaar, wax ak ñaar, te wax ji yëpp mooy yow ana la ñu waxante woon? Xanaa du lii la ñu waxante woon? Ah kay. Xanaa du lii la ñu waxante woon? Ah kay. Xanaa du lii la ñu waxante woon? Ah kay. Yaa ngi koy wàcc. Nan ci dellu, nan dem. Nga reconnaître te doo réagir. Benn, ñaar, ñett, mu dem wut seede.
Mais léegi ci biir réew mi, ñan ñoo nekk les grands influenceurs?
Mais les grands influenceurs mooy sama nijaay kii mooy As ak Kale.
As.
As ak Kale, nu mu sax, kii mécanicien, Binta mécanicien.
Mais ñooñu As ak Binta mécanicien.
Ñoo ci sut, ñoo ci gën a bare.
Ah.
Père.
Ah.
Kan mooy Binta mécanicien?
As ak Binta mécanicien bi gën a mécanicien. Waale ko baptisé, waale ko tuddee, ñëpp xam nañu.
Kuy Waly?
Waly Diouf Bodiang moo la ko tuddee Binta mécanicien.
Abba, c'est bon parce que père, fi mu ne nii le monde te suit, hein.
Ah ouais, bien sûr.
Question yaa ngi ñëw de.
Ah, Ouais.
parce que dafa am foo bokk. Mu di 15e législature Assemblée nationale bi.
Waaw.
Ngeen amee majorité. Am ñu posé wu question ndax finalement da ngeen di mujj doon arme politique u Sonko contre Diomaye ci lii ne sunu kanam.
Mais dafa am, non, père, may ma tuuti rek, père.
Dafa am loo ci
Affaire dafa
Ci biir discours bi, Abdourahmane Diouf dafa am lu mu wax.
Waaw.
Nee na la majorité est diomayenne.
Bien.
Nan nga ko jàngatee?
Léegi loolu day fekk Waaw, ma ñambaas ko.
Ñambaas ko. Parce que loolu aussi Buñ ko waxul mooy est-ce que yéen ci seen biir coalition Pastef les Patriotes, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye joué na ci loo xamante ni ci député yi ngeen fal yëpp, moitié bi ou plus moom la ñu àndal?
Dégg nga sama question. Êtes-vous cette arme politique de Sonko contre Diomaye?
Ah, père.
Abdourahmane Diouf, loolu mu wax
Fekk si waale lii.
Père, taxawal.
Du dëgg.
Nga ne?
Du lan?
Bokkul ci dëgg, nuruwul dëgg.
Jegewul dëgg.
Jegewul dëgg.
Ah.
Ma faram fàcce.
Waaw.
Allez-y.
Ca biir wax ja. Ñoo la fal, ñoo la fal mooy li mu confirme dem, je ne vous trahirai pas parce que yéen a ma fal. Daan ca yegg si, kooku beneen point la. Mu ne que je vais te prouver.
Père, ñu may la ndox.
Non, non, c'est bon.
Non, fa kii.
Waaw, su amee ndox ñëw baax na.
Waaw, indil ndox.
Mais yow keroog ataaya bi ñëwul daal.
Waay waay.
Ataaya bi ñëw.
Booy, tegal ataaya bi.
Je vais te prouver.
Tey père, loo bëgg a laajteel tey?
Je vais te prouver que faluñu la.
Oui.
Loolu moo indi ñu dem élection législative seul.
Kon Sonko avait vu juste.
Avait vu très, non, da ko doon prouver ni que ñii di wax faluñu la.
Il fallait prouver ça.
Mais ba ñu waxee ne day dem seul, ñoom ñëpp dañu jaafuroon di yuuxu.
Aw ma am naa question foofu, père, bu dee am na nga dimbali ma.
Bismillah.
Question ci kaw question.
Est-ce que bi président Ousmane Sonko décidé dem Pastef seul, loolu frustré wu ko?
Ñoom ñëpp.
Ah ok, eggalil père.
Moussa Diouf rek, Moussa kii rek a ci jaafur ñeme wax, ñoom ñëpp a frustré.
Maître Moussa Diop.
Maître Moussa Diop.
Waaw, moom moo fippu génn, waaw.
Ñoom ñu ngi
Mais ñu may ko mu yeggale laal la ci fi mu nekk.
Waaw.
Yàq kii am raisonnement.
ñoom Mu ni démb ñoom ñoo ànd ak ñun campagne. Nañu génne les vidéos de la campagne. Abdourahmane fan la campagne ak kan la campagne?
Lan ci législative yi?
Législative yi.
Ok.
Fan la campagne ak ñan la campagne? Et puis moom, il n'est même pas capable d'avoir des parrainages. Ba mu dëkk masu fa gagné, gagné wu fa sax chef de quartier. Mu naan ñoo campagne, ñoo dem et Diomaye. Léegi nag ñu dem ca Assemblée nationale.
Père, fa la débat bi nekk.
Assemblée nationale.
Waaw.
Assemblée nationale Ousmane Sonko la.
Ah bon, du assemblée.
Jegewul Diomaye. Su ci amee, am na ci ay pepp te ñemewul sax déclaré wu. Waroon nga gis sunu panel tey.
Ok.
Ñëpp a ngi prêter allégeance.
Waxtu wi.
Te nag ñun assemblée dafa am loo xam ni incha Allah dinañ ko def pour corser, parce que on va au-delà de ce que vous pensez.
Ok, allez-y.
Même dans ces élections des maires,
Bi ne sunu kanam.
Il est dit que ni boo amee, boo nekkee député, si tu lâches ton parti bi la faloon, tu perds ton titre de député. Mbow du loolu la. Léegi dañ ci bëgg ñeex sax, boo nekkee maire Nga trahir parti bi la fal maire, tu perds cette qualité. Ci lañ jëm. L'Assemblée générale est pour Ousmane Sonko, mais Ousmane veut que l'on soit des députés responsables. Lu mënti am suba, même si divorce il y a entre Ousmane et Diomaye dans le cadre politique, du tax ñu mettre que les ballons dans les roues, parce que nag mandat bi sunu mandat la, mandat Pastef la. Diomaye dañ ko dénk, il fallait désigner quelqu'un, ñu désigner ko. Lii muy dox, ñun ñoo ko moom te duñu yàq suñu yëf, duñ ko yàq ba 2019. Bu ñu ñëwee, duñ ko mën a réparer. Nous serons des députés républicains. Loo xam ne njëriñu askan ba, dinañ ci ànd ak moom. Suñ ci bokkul gis-gis, dinañ ci def ay amendement ba ànd ak moom bokk gis-gis. Bu ñu demee ba non dissolution de l'Assemblée, bu ko neexee na ko def bis bu jotee, mais nag je lui conseille de mesurer les conséquences.
Laquelle?
On a 130.
Oui.
Bindal.
Waaw.
Dagg leen denc.
Waaw.
Bu ko dissoudre dans les 90 jours, mu organiser ko, ñu am 150 députés. Laal la bi mooy suñu ñett yoon wax.
Waaw.
Laal la wax nañ ci présidentielle.
Dëgg la.
Yooyu naa la. Yàlla wax nañ ci législative, yooyu naa la.
Waaw.
Ñu ngi jëm ci dissolution Assemblée nationale.
Waaw.
Bu ko defee ñu am 150 députés.
Jëlal bu Abdoulaye Mbow bi laataa ñuy jàll.
Allez-y, waaw.
Allez-y, waaw.
Juste pour ajouter li mu wax noonu. Y a la jurisprudence Yewwi Askan Wi.
Rappel.
Jurisprudence Yewwi Askan Wi. Daanaka tembo cohabitation daanaka. Bu ñu demee Yewwi, gis nga problème dafa am, Taxawu Sénégal taxawee ne, n'est-ce pas? Kon Sonko xamoon na ni moom bu demee Assemblée nationale ak coalition, dans les 3 premiers mois, dans les 6 premiers mois, nga gis ñenn ñi nga xam ne ay alliés ni.